Président Macky Sall yokk na salaire maire yi ak lenn ci conseil départemental yi. Jëlee na leen daal ci 300 000 ak yóbbu leen ci 800 000. Am na ñu jóge ci yenn salaire dem ci 1 million bu teg. Ba pare maire yi am nañ possibilité ñoom itamit daal ci seen budget, ci seen gafaka, ñu jënd ci wata bu ñuy dawal.
Waaw, loolu laa ko santoon.
Waaw, loolu la ko santoon de, loolu laa bëggoon wax de, bu waxutoon loolu laa lay wax de la
Loolu laa ko santoon.
Waaw, waxoon nga ko.
Waaw, waxoon naa ko.
li ko Assane digaloo dëgg nii de.
Ah, maanaam yàqal affaire bi mu yàqu.
Waaw.
Lii la ko Assane digaloon de. Barki Yàlla, lii la ko digaloon. Loolu laa bëggoon a wax de. Bu ko Assane bu ko Assane fàtte woon de, loolu laa bëggoon a wax, dama ne lii lépp Assane ñu koy yóbbu.
Waaw, mais wàññil ceeb bi rek a ci des de. Ah, wax nga dëgg de, mais ceeb beeg dund bee ci des. Nee na kon wàññi lii, yóbbul saako ceeb 1000. Ay ca demal.
Noonu daal loolu lépp mi ngi ci na wàññi dund bi te yokkal salaire yeeg yépp lu mu xam ne mën na koo def daal, loo xam ne kii ñëwaat dana am ay jafe-jafe na ko def.
Waaw.
Waaw, loolu moom lu baax la. Kii ñëw na ko tegal ay jafe-jafe rek.
Xam nga nag Assane, yow da ngay suul ndaanaan. Waaw, président Sall def li muy def maanaam ci honneur am ak baaxam.
Kañ la ko defee?
Xoolal ak baaxam. Yow nga ni da koo def léegi pour yàqal ki war a ñëw.
Si ñaata weer la ko def?
Non non Assane, mais bul gisee foofu.
Déedéet. Bi mu ñëwee fekk na Ablaye Wade fekk na Ablaye Wade jox leen ay oto, mu nangu oto ya.
Président moom fii ak waaw.
Def ko ci liggéey, nee da ko def si réew mi.
Waaw, mais fii ak defagul passation de service am na droit di dogal.
Non, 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 non. Ma ne ginnaaw weer wii daal na fi def loo xamante ni beneen président bu ñëw. Xam nga maire yi moom, président bu ñëwaat bëgg a wàññi dañ naan ko danga ñoo nar a toroxal, ndax bi fi président Macky Sall ñëwee fii la ñu bàyyi nga ñëw bëgg ñoo delloo ginnaaw.
Waaw.
Ndax président Macky Sall bu ñëwee nangu oto yi dañ ne ko Ablaye Wade de wax dëgg Yàlla dimbali woon nañu, defaloon nañu lii, nga ñëw delloo ñu ginnaaw. Léegi da leen a bëgg a tegaat fañ nekkoon, gën leen a yokkalaat ba nga xam ne keneen ki ñëw dana nekk si ay jafe-jafe pour lijjanti ko, ndax munoo dindi salaire yi.
Yow noonu nga ko gisee.
Yow fi ne nii tey ji bu ñu indi woon beneen directeur mu ñëw ne day comp salaire yi, fu mu jëm ak ñun? Xeex rek ak xulo xas. Kay ku yokk rek waaye wàññi moom. Xeex xulo xas rek. Am déet. Ah, joxe hélas.
Waaw, baax na Alaaji, mën naa fal beneen directeur bu ñëw damay il faut ma xoolaat salaire yi de. Ah, vraiment gu daan gépp de.
Ko fi indi di muy waxi salaire moom. Du fi taxaw de. Soobee Yàlla.
Ah bon.
Waaw ah.
Aywa Alaaji, mel ni président Sall yokkal na maire yi ak conseil départemental yi seen salaire.
Waaw.
I tamit may possibilité maire yi nga xam ni jàppoon nañu si mënuñoo jënd warta daal mën nañ koo jënd bu ñu doxantoo.
Waa xam dafa am lu bari loo xam nag war nañ ko xoolaat, parce que defe naa ni réew yu mag yi am na loo xam ne boo ko desee ngir wàcc, am na dogal yu bari yoo xamante ne bi defe naa waratoo koo mën a jël. Dañuy limiter yenn yi parce que yu mel nii la ñuy bañ, waaw, yu mel nii la ñuy bañ quoi, yenn yi nga di ko def pour encombrer sa successeur ki nga xam ne moo la war a wuutu, nga tàmbali di ko sonal ci dégg dogal yoo xamante ne bi yow da lay wóor ne la benn weer nga ko war a def wala ñaari weer pare ca.
Ah ouais.
Léegi kay ñëw leer na ne lii du ko àttan pour nga indil ko ay jafe-jafe dès premier démarrage am. Donc loolu moom defe naa ni yu ñu war a limiter la. Ñu ne ah, président bi de bu desee six mois.
Mais est-ce que nekkul woon, est-ce que bokkul woon ci ay projet mu li mu bëgg, lim nar, lim xalaat?
Non, non, man da ko waroon def avant. Du projet lii pour encombrer kii ñëw rek la.
Mais yorum réew programme la, Alaaji.
Waaw, mais pour programme, xam nga lii la Assane wax, xam nga Assane yëpp Assane waxoon na ko. Assane nee woon na la
Waaw.
na dige lum kii wàññi ceeb bi, yokk salaire yëpp, nii la ko waxee woon. Nii mu koy defee nii noonu la ko waxee, moo tax ma xam ne boobu peut-être que ni Assane anticipé na kii.
Waa léegi mais da nga koy bañal ni ko du woon programme, mën na nekkoon programme.
Non, non, du woon programme.
Président du yeewu rek nii lii laay def de, Alaaji.
Ndax kañ dañuy fi mu toll nii son bu dañ na waroon a wax ne bu desee nangami weer
Dafa am ay conseillers.
Kenn mënatul.
am na dogal yoo xamante bi waratoo koo mën a tee jël ci réew mi. Mën nañ la encadrer nga nekk président, li nga doon war a def ngay dem di dagg ay ruban di inaugurer. Yaa ngi dégg, hôpital boo xam ne def nga ko, ambulance boo jënd nga dem di dagg ay ruban ñu lay wane. Ñu naan lii ak lii ngay inaugurer, comme pont bi mu dem inaugurer, nga yem ci inaugurer.
Jokkalante réew yi de mu mënatu ko moom.
Comprendre jokkalante yenn yu bari nga fexe ko kii.
Yooyu moom bokk na ci luwaas moom.
Comprendre nga? Yooyu yëpp war nañu xool noo xamante ni bi noonu lañ koy defee, parce que sinon rek yu mel nii day daal day am.
Leb beeg yooyu yëpp.
Xam nga tey jëlee ci maire yi nga xam ne ñu ngi doon am 300 000 nga yóbbu leen ay 800 000, jël ñee nga yolee leen fële yóbbu leen 1 500 000.
Laa ilaaha illa.
Wade dafa defoon lu mel ni 2012.
Comprendre
Wade dafa defoon lu mel ni 2012. Dafa am ku bind fii ni Wade defoon na lu mel ni 2012.
ndax
Mais ba kee ñëwee da koo dellu ginnaaw rek.
waaw, mais en tout cas xam nga am na yoo xamante ni bii moom
Ah,
Ba kee ñëwee la nangu oto ya dellu leen ginnaaw.
am na yoo xamante ni bii moom ba noppi bàyyi réew mi mbor bu jeex, dafa am yoo xam ni wax dëgg fa Yàlla moom jar nañu
Oto yi la leen joxoon.
mais état continuité la, Alaaji.
delluwaat kii quoi. Waa état continue looloo tax nag moom comme que 12 ans xam na ni lii mënu ko woon.
Mais nag leb bi gars yi dutuñu ko lebal de.
Aywa.
Bàyyi bay dem di soog di ko soog a def.
Te gisuñu dara loo xamante ni bi avancé na. En tout cas daal am na yoo xam ne moom sooy bu war nañuy wax stop ki nga xamante ni kii daal mooy njiitu réew, ne ko boo tolletee ci weer sàngam, yenn dogal yi moom mënatu. Mën nañu wax ne président baa ngi ni, ku ñëw nga dalal ko, dugal ko ci palais bi, dem di inauguré. Waaye daal am na yoo xamante ni bi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Du ko mën a
War nañ bloqué yenn yi.
Macha Allah.